Ousmane Sonko, kii nga xamante ni moom moo di Alioune Tine daan na ca yëkkati ay kàddu. Dinañ ko ñëw daal di koy waxtaane bu baax a baax ci biir xeltu. Alors dañ koy doore tey ji ak nouvelle bi. Abdou Nguer mi génn ca prison ba, ñu daal di koy relaxé ci li nga xamante ni moom moo di diffusion de fausses nouvelles ak apologie du crime. Waaye tamit daal di koy teg daan moom juge ba, li nga xamante ni moom moo di offense au chef de l'État. Ñi nga xamante ni moom moo di ay avocat am nag, kenn ci ñoom mi ngi doon rek ñaawlu le fait que relaxé wuñ ko lépp ci li nga xamante ni rek loolu lañ ko doon toppee, parce que dañu jàpp ne seen client deful dara. Ban jàngat nga siy def, Daouda?
Bon, l'avocat moom, xam nga, saa su ne day def de telle sorte que mooy défendre client am. Bu client am defee, bu deful, da koy jéem a défendre. Mais beneen bi mooy: est-ce que réellement nit ki am na kàddu yoo xam ne wax na ko wala waxu ko? Est-ce que tey bu nekkoon ne dañoo jékki-jékki rek teggi ko lépp, ñu ne deful dara, foofu ngay sentir ne dëgg-dëgg am na loo xam ne waruñu ko cee toppee. Mais nag bu nekkee yoon moo saytu ba xool ne ci yëpp yu ñu ko doon toppee, offense au chef de l'État am na, dans les normes instruction waroon na am, parce que état aussi wala njiitum réew du yëfi caaxaan. Malgré ci bépp côté. Tey fan la doon mbir mi ñu naan jaay doole la wala leneen, mooy ñu ne kii kon durant biñ ko tëjee ba tey amul lenn loo xam ne teg nañ ko ci kaw. Et qu'un président de la République, malgré boo ànd ak moom, boo àndul moom, il est le président de la République, il est le président de tous les Sénégalais. Te nag yoon moo définir am foo xam ne loolu la firndal di wane ne président bi kat nekkul noo ko war a lépp lépp nga ko war a wax. Bu nekkee ne sa kër sax waroo wax nit lu mu la neex, wala ci koñ bi waroo wax nit lu mu la neex, si un président de la République dem ba jiite ab réew, nga am kàddu yoo xam ne moom nga yëkkati ba ñu tëj la ci, jàpp naa ne aussi lu jaar yoon. Maintenant si wax ji mooy na kenn ku ne jël ay responsabilités am. Parce que man fi may waxee mooy dañoo nekk ci politique penc nag, ku nekk war na ci am xalaatam, mais saa su ne ci li may wax mooy ci respect. Mais bu ñu la nekkee sa penc, benn nit toog, nga yaakaar ne yow intouchable nga, wala tey nga ne boo yëkkatee sa kàddu lu la neex da nga koy def, loolu mënul continuer ci ab réew. Mooy nag kenn ku ne xam rek lan la la yoon may ak lu la yoon mayul. Damay toog ci plateau, damay wax ba pare, est-ce que réellement maa ngi def li ñu naan offense au chef de l'État? Est-ce que réellement maa ngi yëkkati kàddu gu rëy goo xam ne toppagul nañu ca yoon? Amagul, te maa ngi ñaan Yàlla mu bañ am. Mooy qu'importe, malgré divergence bi, malgré xalaat yu wute yi, malgré ñàkk ànd ci langum politique bi, wala malgré ànd ci li nga xam ne moo di l'art de bien gérer la cité, kenn ku ne ba tey ci penc mi am nga droit joxe sa xalaat. Mais ci naan ci respect. Moo tax parfois bu may dégg ñu naan réew mi dañuy fi jaay doole nit, wala ñu ne réew mi àq ak yelleefu nit yi dañ leen laal, wala taskatu xibaar yi, dama ne est-ce que réellement ba tey toog nañ ñu ne nit yow diw waroo wax ci plateau?
Mais est-ce qu'on peut pas dire parce que le fait que décision bi nga xamante ni moom la juge bi jël la nit ña doon fustiger dès le début, doon wax ni est-ce que loolu jaroon na ñu di ko yóbbu instruction tey, la nga xamante ni moom moo di diffusion de fausses nouvelles, wala la ñu jàppoon ni lu wax lu doy waar la, lu garaaw la, ba tax ñu yóbbu ko instruction, loolu daan nañ ko ci relaxé quand même.
Fii am na kàddu yu bari yoo xam ne jóg na fi. Kàddu yu bari yoo xam ne jóg na fi.
Comme?
Man bon, dama toog di attardé aussi ay yenn yi, sincèrement, pour vous dire vrai.
Waaw.
Man le respect sax bi ma la jox moo tax may attardé wu wala di wax ci yenn yi. Pour vous dire vrai, parce que man foofu laa toll ci àdduna, sincèrement. Mais juste rek pour wax la ne li may mën a wax mooy nag kenn ku ne xam yow yaay kan, ak kenn ku nekk pare pour assumer ak lépp xam ne moom ngay wax. Mooy malgré nit ku nekk ci réew mi, ba tey amaguñu kenn koo xam ne tere nañ la fi waroo wax. Mais bu fi waaye bawee li nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom nga war a wax, dem bay menacer, dem bay yëkkati ay kàddu yu ñaaw, wala dem bay wax leen, jàpp naa ne nekkul loo xam ne moom méngoo li nga xam ne penc bi moom lay xaar. Yi ni mel nag, bu ko ca nit waxee loo xam ne jaar yoon, man damaa jàpp ne yoon dafa war a liggéeyam. Penc la moo xam ne du nit moo war a jug saaga premier ministre wala saaga président de la République. Du nit moo mën a jug yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci nit. Mais penc la moo xam ne kenn ku ne dafa war a am xalaatam. Mooy même Ajara ak Daouda Djigal, bu ñu àndulee xalaat, man awma droit yónni ay nit ñu dem jël sa numéro WhatsApp di si wax wax ju ñaaw, parce que yooyu yëpp aussi yëpp xew na fi. Maintenant nag fi ñu toll ci réew mi mooy nag kenn ku nekk rek xam fan ngay taxawee. Taxawaay bi leen la mooy penc la, ku nekk mën fay joxe li nga xam ne moo di xalaatam. Mais ma Samba ak ma Demba ba fi ba ca waxtaan ba nga dem foog ne intouchable wala nga dem def ci leneen loo xam ne méngul yoon, man dama naan na yoon def li nga xam ne moo di maanaam liggéeyam.
Ba léegi jàpp nañ ni ci jamono jii ni yoon mi ngi ci cadre boobu noonu pour def liggéey, même si bu fekkee ni am na ñu koy ŋàññi, que mu nekk ci nguur gi, que ñu nekk ci kujje gi.
Non, yoon moom sincèrement ci 100 % Boo naan est-ce que réellement li ñuy xaar moo ngi koy mën naa matale, am na ci ay manquements yu am.
Waaw.
Léegi nag loolu bokkoon na ci ay sénégalais loo xam ne jàpp nañ ne rafetlu ñu ko woon et que les sénégalais yaakaaroon nañ bu yenn ñi yi ni mel dina changer. Mais saa su ne ñu gis li nga xam ne moo di yenn àtte, ñu ne yii yenu na maanaa, lii ñu ne yenuwul maanaa. Mais ba tey réellement man justice bi may xaar ba tey gisaguma ko. Gisaguma justice bi may xaar du justice boo xam ne day fayantoo.
Ouais.
Justice boo xam ne dañ naan dañ koy utiliser pour politique. Mais yoon bi may xaar mooy yoon bi nga xam ne day appliquer li ñu naan test yi. Surtout appliquer test yi. Parce que dafa am benn taxawaay bu ñu taxawee. Parce que bëri na li xew ci réew mi. Bu ci yoon defoon liggéeyam dëgg-dëgg ni mu war a defee, mooy kenn ku ne ak charge yu ñu teg sa kaw, am na loo xam ne moom la ca article ba wax. Am na ci loo ci war a tëdd ak loo ci warul tëdd. Mais bu ñu xoolee ci pénc mi, anarchie bi am, bu ñu xoolee ma Samba ak ma Demba mën a saaga ba ñenn ñu foog ne ñoom ñoo yor monopole li nga xam ne moo di insolent, arrogant ak indiscipline, parce que damaa jàpp ne justice defagul li nga xam ne moo di liggéeyam.
Ok. Ok.
Baa xam nga ne bu yoon defoon liggéeyam dëgg-dëgg, tey jàpp naa ne Boy Dakar du tëdd koso, jàpp naa ne Lamine Dar du tëdd, maanaam tëdd koso.
Waaw. Ndax la.
C'est-à-dire si lan mooy bu nekkee ne am na ñu njëkk a jug wax wax ju ñaaw ba ñu tàppe fort, loolu daam. De même que tey ni ma gisee ni si côté réseaux sociaux yi tàmbali nañu, jël nañ seen matukaay.
Ouais.
Mooy tey wan nañ fan la ñu bëgg a dem. Est-ce que réellement léegi ma Samba ak ma Demba dina toog di wax wax ju ñaaw? Non, non. Naam, bu nekkee ne am na ñoo xam ne jël nañ leen yóbbu ci yoon. Léegi nag dafa am justice boo xam ne les sénégalais moom lañ doon xaar. Mooy yoon boobu ba tey am na si manquement yu bëri yoo xam ne am na ca. Parce que man mënumaa xalaat doomu Idrissa Seck si liñ ko doon jàppee mu dem. Et y a des am na samay moroom wala ñeneen ñu dëkk ca koñ ba la gën a minimum ñu ngi si kaso ba.
Waaw.
C'est la réalité.
Ok.
Amar ba ñu doon wax sa lañ ko fekkee. Mais ñun am nañ kenn ku ne sa koñ nit koo xam ne si yenn yoo xam ne jaar yoon loo xam ne amul. Ba tey aussi dañoo nekk si jub jubal jubbanti, surtout li nga xam ne mooy si mbirum reddition des comptes ak li nga xam ne mooy nan la ñuy def pour sàmm alalu réew mi.
Ouais.
Foofu nag tey jafe-jafe yi réew mi yépp am, yoon dafa war a def li nga xam ne moo liggéey. Maintenant am na ku ne woon damaa démissionné si yoon boo xam ne moo njëkk a démissionnel boppam. Et que de 2021 jusqu'à 2024, raison yi taxoon sénégalais yi génn bëri na si yoo xam ne aussi si côté yoon la. Ça ne veut pas dire que ne yoon la boo xam ne dañ ko instrument, maanaam jël ko utiliser ko ngir doon door nit. Mais yoon bi, est-ce que réellement et jusqu'à maintenant jëlagum na ay responsabilités, mooy indépendance ba mu bëgg jox nañ ko? Et na man damaa jàpp ne de 1960 ba tey gisuma nguur goo xam ne nee na ko doxalal,
Ouais. Ouais. Bàyyi koog boppam.
bàyyi ko boppam. Léegi nag bu ñu la bàyyilee sa bopp, yow yaa war a góorgóorlu def de telle sorte que mooy nga jël ses responsabilités.
Waaw. Te amagul ba léegi nii.
Et si yu bëri, si yu bëri, parce que tey bu Ousmane Sonko waxee, keneen keneen wax, parce que damay jàpp ne est-ce que réellement ci yenn yi ñu waroon matale nañ.
Amagul. Ouais. Mais la Ousmane Sonko di wax, est-ce que waxu ko par rapport ak la yoon jël décision moo tax mu waxee noonu?
Non, non, tey non, dama ne si Ousmane Sonko wax naa si li ni mel.
Waaw.
Man wax naa si ñi nga xam ne génn nañ, te am na ñeneen yoo xam ne keneen ak keneen loolu la.
Ouais.
Keneen ak keneen loolu la. Man damaa seetlu de yoonum Sénégal, waa ji dafa ñëw ba si biir kër gi xool leen, mu dem bay génn ne leen bàyyi naa leen, doxal leen. Mu dem bay génn porte bi, ñoom ñëpp jàpp ko ne ko ñëwaatal, mënoo dem bàyyi ñu. Léegi indépendance la ñu wax, séparation pouvoir la ñu wax, mais ba tey jox nañ leen li ñu leen war a jox.
Ok.
Mais tey justice dañ ko war a rendre au nom du peuple. Justice bi ñuy rendre au nom du peuple mooy man, est-ce que réellement amul ñu may saag? Est-ce que amul ñu may menacer? Est-ce que tey bu ma defee sama plainte wala ciblé nit, est-ce que yoon dina def liggéeyam? Pape Abdoulaye Touré, est-ce que bu gisee nangam nangam def plainte bi, est-ce que ñoo ngi koy xool? Wala keneen ak keneen, est-ce que ñoo ngi koy xool? Que keneen ak foo mënti féetee. Est-ce que tey réellement ci àtte gi ñoo ngi gis nit wax na lu gën a néew mu dund ci leen, ñu gis nit wax lu gën a rëy dund ci lu ndaw, te am na yu ci am.
D'accord. Ok.
Te bëri na yoo xam ne tey buñ ko doon jël exemple moo ngi fi tege. Fii buñ fi waxee dëgg-dëgg, boo xoolee li fi nekkoon ci nguuru Macky Sall moo gënoon compliqué, parce que jàpp tëj la woon boobu, bracelet la jàpp tëj, da ngay dugg ci kër xale bu ndaw ba ca papa nga jàpp. Mais est-ce que yooyu yëpp amagul?
Ok.
Mais aussi tey sénégalais day warul fayonte. Pour ñu bañ fayonte am, foog yoon def liggéeyam.
Ok.
Mooy est-ce que man bu ma continuer ci ma Samba ak ma Demba miy bind bi saaga ki yenn, bu yàggee est-ce que duma leen tontu?
Est-ce que du ma am beneen fayu bu ma ca def? Pourtant bu ma fayoo, dina ne man maa def, waruma fayu. Mais est-ce que tey pour fayu boobu bañ am, ba ma def lu ma warul def, ndax bu ma demee la may xaar yoon dina def liggéey?
D'accord.
Moo tax tey damaa jàpp ne amul ku leen tënk, amul ku ne leen def leen lu jaarul yoon. Lenn rek lañ leen demandé, mooy li nga xam ne moo di ay test, ñu appliqué ko. Appliqué ko nag mooy li nga xam ne moom la test si wax. Léegi nag dañoo nekk ci ab réew moo xam ne dañ koo tëjee noo xam ne dañu naan bu ci wax. Bu ci wax. Mais non, non, pourquoi duñ ci wax? L'affaire Fallou Fall, est-ce que réellement bu ñu jëloon matukaay yi mu waroon am dëgg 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 dëgg? Pour vous dire vrai, est-ce que Fallou moom dina nekk fi mu ne? Benn exemple, c'est-à-dire si politique la, peut-être mën nga cee relance. Mooy l'affaire mbirum Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Est-ce que réellement ak mbirum Prodac, buñ ci defoon liggéey biñ ci waroon def dëgg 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 dëgg, dans ce cas est-ce que kooku tey warul mën a nekk candidat?
Liggéey bi ci war a def mooy lan, Daouda?
Mooy
Parce que tamit des fois, certes mën nañu contester wala ñu daal di commenter li nga xamante ni moom moo di décision.